Auzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen ndokkeel, di leen baalu ak di rafetlu seen ànd bi ngeen ànd ak sunu seen chaîne bi bokk di Alquranul Karim Zikrun wa Shifa, di seen bu leen di baaxee lépp loo xam ne ay njëriñ la ci Alquranul Karim ak sunu reen yi ak sunu garab yi bokk. Di itam di leen ñëw di leen firil seen ay gént ak bépp aajo boo xam ne leen ko soxla ci loolu. Ñëwoon nañ ci benn vidéo boo xam ne jaaroon na fi, waaye bari ñu ci defaat ay laaj mu desee leer. Boobu nag def naa nekkul woon dama feeñoon, dama defoon son bi noonu rek. Tey ñu defaat ko ngir gën a leeral. Xëy na njëriñ yi moo bari ak itam mu tombe ak soxla ak aajo yi nit ñi, moo tax it commentaire yi ñu ci am wala laaj yi ñu ci am bari lool. Mu dellu ci ginnaaw balaa ñu ci ñëw, ñu ñaan leen ngeen abonné te partage vidéo yi, te itam bépp laaj bu ngeen am, moo xam ci gént la wala ci soxla ci Alxuraan, ngeen jokk, mën ngeen jokkoo ak ñun ci numéro bi. Su leen ko joxee itam, koo xam ne jot ko bind ko dafa jafe ci yow wala am ko la ko bindal, mën nga jokkoo ak ñun, incha allah mën nañ fexe ba nga am ko ak foo mën nekk, incha allah. Tey vidéo bi li muy dox mooy léeg-léeg nit yaramam tëju, mu daan liggéey, liggéeyam yàqu, mu dem ba mujj mënatul am dara, wala bu dee yaakaar dara dafay tas, lu jafe-jafe yu bari yu mel noonu. Mag ñi di ko tuddee kumte, maanaam diw dafa umu, te dafay am. Boo jëfandikoo lii ñu lay bëgg a jox, incha allah bépp jafe-jafe wala bépp gàllankoor bu amoon, boo amoon, Yàlla mën na la ko teggil ba pare daal di lay ubbil say mbir, incha allah Rabbul izzati, nga teguwaat sa liggéey wala lu mu doon, nga teguwaat ci yoon ba nga ko amee woon, xamee woon. Lii may wax ngay bind, soo ko bindee nga sangoo ko, moom it alquran la. Da ngay bind fatiha ñetti yoon, bismillahi rahmaani rahim ngay commencé ba ci wala taalin, nga bind ko ñetti yoon. Boo paree nga bind bismillahi alladi la yadurru maa ismihi shay'un fi l ardi wala fi sama, nga bind ko wala fi samaa wa huwa samiul alim, moom itam nga bind ko ñetti yoon. Soo paree nga bind wa qul jaa al xaq wa dahaqa al baatil inna al baatila kaana dahuqa, moom itam nga bind ko ñetti yoon. Boo paree nga bind wa qadimna ila ma amilu min amalin fa jaalnaahu habaan mansuura, nga bind ko ñetti yoon. Nga bind qaala Muusa ma jitum bihi sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslixu amal al mufsidin, ñetti yoon. Boo noppee nga bind in tastaftixu faqad jaakumul fath, foofa ngay taxaw nga bind ko ñetti yoon. Boo paree nga bind nasrun min Allahi wa fathun qarib, ñetti yoon. Bind inna fataxna laka fatxan mubinan li yaxfira laka allahu ma taqaddam min zambika wa ma taaxar wa yutimma nicmatahu alayka wa yahdiyaka siratan mustaqima, ñetti yoon. Nga bind fa fataxna abwaaba samaai bi maa in munhamir, nga bind ko ñetti yoon. Bind wa yansuraka allahu nasran azizan, ñetti yoon. Bind suuratu nasr, mooy ida jaa nasrullahi wal fathu, ba saar bi jeex, ñetti yoon. Nga bind maa yaftaxi llahu linnaasi min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursilun lahu min baadihi wa huwa al azizu alxakim, ñetti yoon. Boo pare nga bind ismul jalaal, mooy ahamun saqakun xala um yas, nga bind ko 11 fois. Bind suratul ixlaas, mooy qul huwa allahu ahad, sept fois. Bind suratul falaq sept, suratul naas sept. Nga bind wallahu yaasimuka minan naas 30 fois. Boo koy bind da ngay commencé ci kun auzu billahi min asheytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Soo jeexal nga tëj ko ak salaatu ala nabi boo man. Boo paree nga wut ndox bu bari, nga jël kayit bi dugal ci biir ndox mi ba mu yëpp. Soo paree da ngay wut kii weñ bi, weñu sémmiñ la, mu ngi ci marché bi léegi, ñu ngi koy defar di ko jaay, di ci defar boo xam ne pour sangu sa yoo xam ne pour sangu saafara rek moo ko tax a jóg. Boo demee ñu jaay la ko, njëg gi yombul, njëg gi cherul boobu. Soo paree weñ bi da ngay jël nga teg ko ci taal, gaz la wala fourneau ngay boyal, nga teg ci weñ gi bàyyi ko ba mu xonq. Bu xonqee cur nga sànni ko ci saafara su mu fay foofu.
Nga sangu. Boo paree da ngay génnee weñ bi denc, bu subaa nga defaat même chose, génnee denc, di ko def ba 7 fan mat yi mat, nga def ko 7 jours. Li ngay def mooy da ngay xelli ci ndab li nga war a sangoo, tàngal weñ bi sànni mu fay foofu, nga sangoo loolu. Nga def ko ba 7 fan yi mat, incha allah. Lépp loo xam ne gàllankoor la bu nekkoon ci sa yaram, da ngaa umu woon, da ngaa tëjoon, lu mu doon, Yàlla dana la dindi loola, defal la ubbeeku incha allah ci barke alquranul karim. Lii secret la boo xam ne dañuy wax ne mujarrabun saxiix, maanaam wér gi foo ko natt ëpp na foofu, foo ko natt paas na foofu. Bu fekkee mën ngeen ko bind, ngeen bind ko jëfandikoo, koo xam da nga ci am soxla. Ku ko mënul tamit mën nga jokkoo ak ñun ci numéro bi, ci am na WhatsApp incha allah, ak foo mën nekk ci àdduna bi, ci kàttanu Yàlla mën nañ fexe ba nga jot ko. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.